Wante dama lay wax ni la askan wi daal nan dalal seen xel bu baax a baax suñu diggante ñu ne Côte d'Ivoire, te xam ni dana metti lool, wante Sénégal mooy mujjee ndam li suñu diggante Côte d'Ivoire, incha Allah.
Qualifié nañ huitième de finale, am kii di Côte d'Ivoire, match bu metti.
Waa Sénégal
Ba match bi dinañ ko gagné? Est-ce que dinañ ko gagné?
Sénégal moom jàpp naa ne li ma gisagum, gisaguma lu taxaw ci kanamam. Man loolu laa Gisaguma loo xam ne mën na baare Sénégal.
Mu ngi faagaagal de, waaw. Allah.
Tey jii am nga yaakaar ci Sénégal jël ndam li foofu?
Xoolal meilleur entraîneur ci monde bi. 10 ñu ñëw entraîner waa Côte d'Ivoire pour défendre Côte d'Ivoire ak Sénégal. Mënuñ ci dara. Gis nga bal bi ñu koy booy yi koy bugg di téye Sénégal, Sénégalais yi bugg di téye bal bi. Maanaam fi ñuy bugg di jaar Côte d'Ivoire, waa équipe Côte d'Ivoire duñ leen gis.
Ah bon?
Non, man loolu man déggoo ni ma la équipe boobu, côté boobu, match boobu du ma ci wax. Man li ma ci wax mooy Sénégal demi-finale. Bu demi-finale jotee ba nga xamante dem na demi-finale, nga woowaat ma wax lañ fi ñuy jaar bu mu jël coupe bi.
Waaw, mais saltige.
Waaw.
Comme yow ni nga koy waxee noonu la amee aussi ay nit yoo xam ne ñu ngi foofee ca Côte d'Ivoire, nekk ay sëriñ ci waa Côte d'Ivoire. Gis nañu match bi ñoom itam jël nañ ko te ci mystique lañ ko aj pour gagner Sénégal.
Géntee ñu may wan.
Waaw.
Gént naa daal Sénégal ak Cameroun.
Waaw.
Dajawaat ci biir CAN bi, te buñ dajawaatee Cameroun dana ko éliminer. Loolu daal laa xam ne gént naa ko.
Coupe bi day jël nangam fii nii, nan saraxe ruy, nan saraxe nangam, nan saraxe ay kii maafe nun koy saraxee, koy sarax maafe di duur rek. Saa yu nu saraxee ñu toroxal ñu équipe bu toll ne Sénégal.
Ah, léegi ñëw leen wax. Ey, yéen ñi ñëpp nag, na ngeen génnaat ngeen wax. Na ngeen fexe ba na ngeen ànd ak seen ngor, na ngeen ànd ak seen dignité, na ngeen ànd ak seen gëm Yàlla, ngeen génn ngeen wax quoi. Ngeen wax yéen li ngeen doon wax nii fan ngeen ko teg. Wax leen ñu fan ngeen teg li ngeen doon wax, parce que non, man ñii kañ lañ ñuy bàyyi, ñii kañ lañ ñuy may suñu jàmm quoi. Sénégal day gagné, mu ngi nii léegi éliminé nañ. Kaay leen ngeen wax ñu, kaay leen ngeen wax ñu. Comme yéen ne ngeen lànk ngeen, doo leen am jom, doo leen am jom nii ngeen. Ah, baax na rek. Barke Serigne Ablaye Diop Khass, gis nga ku ci moytuwul Serigne yu naxaatekat yi, naxaatekat yi. Gis nga ñi xam dara kenn du leen gis ñu ne ay kii mooy gagné, kii mooy gagné. Dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen may xam-xam, ñuy dimbali jaam ñi, faj aajo jaam ñi. Ku ci mel ne Serigne Sidi Mokhtar di sëtu Serigne Abdou Lahad, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex, mu ciy dimbali jaam ñi bu baax a baax a baax. Mais boo leen mënee da ngeen di dimbali jaam ñi, man ngeen a faj leen nit ñi nga xam ne jamono ji nga xam ne jàngoro yi bari na, nit ñi kenn wératul, ah, mais dimbali leen nit ñi. Mais li ngeen di def ni amul sens. Doo leen bàyyi di wax li xew suba. Wax naa ba sonn, vaar naa ba sonn, ngeen lànk dëgër bopp, ngeen ne doo leen bàyyi di wax li xew suba. Dafa jot nag ñun sénégalais yi ñu dajaloo ñun ñëpp. Yéen képp ku fi génnati nag lii mooy xew suba, ñu taal la quoi, ñu jël la. Waay yow, képp ku fi génnati ne lii mooy xew suba rek, waaw, ñu kii la quoi, parce que yéen respecté woo leen sénégalais yi. Léegi Sénégal mooy gagné, Sénégal mooy gagné, Sénégal mooy gagné. Sénégal a ngi nii toog na, toog na. Waaw, ma ne Sénégal toog na laa. Waaw, ay, wax leen ñu xam ngeen ne dara xamoo leen ko, di làmbatu di tatone di dem, di làmbatu di tatone di dem, affaire yi di neex, ngeen yaakaar ne loolu mooy continuer. Boo ni ngeen maandoo woon ci équipe bi, boo leen ko continuer woon sax, Yàlla mën nañoo suturaal. Mais aco rek, aco génn leen ngeen waxaat, génn leen nag, na ngeen génn yéen ñëpp ngeen wax. Amul fii ay déedéet déedéet, amul lay de, amul lay. Sénégal day gagné, door nañ Sénégal tiro bi. Sénégal suba fajar teel incha allahu rabbi dañuy jël horaire bi, dañuy ñibbisi. Waaw, boo leen paree ngeen génn ngeen wax, ngeen wax ñu li ngeen waxoon ni fan ngeen ko teg. Da ngeen ñoo yàpp, da ngeen ñoo miin, wala qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax ngeen yéen ñun ban kanam lañ leen won yéen, ban kanam lañ leen won ba tax ngeen yab ñu yéen? Voilà, Sénégal toog na. Loolu dama bëgg mu def seen, dama bëgg mu dugg seen bopp bi. Sénégal toog na, voilà. Équipe bi door nañ ko ndeysaan, yéene moo leen ko woon, mais yéen ñii lu ñu dal yéen ñu ko yóbbee. Rëy làmmiñ, bëri wax, lii mooy xew suba, Sénégal mooy gagné. Na ngeen wax de, na ngeen wax. Xam nga maa leen koy naan, na ngeen wax, na ngeen wax, na ngeen génn ngeen wax. Foofu laa yem ak yéen nag.
Ande dama lay wax ni la askan wi daal nan dalal seen xel bu baax a baax suñu diggante ñu ne Côte d'Ivoire te xam ni dana metti lool, wante Sénégal mooy mujjee ndam li suñu diggante Côte d'Ivoire, incha Allah.
Qualifié nañ huitième de finale, am kii di Côte d'Ivoire, match bu metti.
Waa Sénégal Sénégal moom jàpp naa ne li ma gisagum, gisaguma lu taxaw ci kanamam.
Ba match bi dinañ ko gagné? Est-ce que dinañ ko gagné?
Man loolu laa Gisaguma loo xam ne mën na baare Sénégal.
Mu ngi faagaagal de, waaw. Allah.
Tey jii am nga yaakaar ci Sénégal jël ndam li foofu?
Xoolal meilleur entraîneur ci monde bi. 10 ñu ñëw entraîner waa Côte d'Ivoire pour défendre Côte d'Ivoire ak Sénégal. Mënuñ ci dara. Gis nga bal bi ñu koy booy yi koy bugg di téye Sénégal, Sénégalais yi bugg di téye bal bi. Maanaam fi ñuy bugg di jaar Côte d'Ivoire, waa équipe Côte d'Ivoire duñ leen gis.
Ah bon?
Non, man déggoo ni man équipe boobu, côté boobu, match boobu du ma ci wax. Man li ma ci wax mooy Sénégal demi finale. Bu demi finale jotee ba nga xamante dem na demi finale, nga woowaat ma wax lañ fi ñuy jaar bu mu jël coupe bi.
Waaw, mais saltige.
Waaw.
Comme yow ni nga koy waxee noonu la amee aussi ay nit yoo xam ne ñu ngi foofee ca Côte d'Ivoire, nekk ay sëriñ ci waa Côte d'Ivoire. Gis nañu match bi ñoom itam jël nañ ko te ci mystique lañ ko aj pour gagner Sénégal.
Géntee ñu may wan.
Waaw.
Gént naa daal Sénégal ak Cameroun.
Waaw.
Dajawaat ci biir CAN bi, te buñ dajawaatee Cameroun dana ko éliminer. Loolu daal laa xam ne gént naa ko.
Coupe bi day jël nangam fii nii, nan saraxe ruy, nan saraxe nangam, nan saraxe ay kii maafe. Maafe nun koy saraxee, koy sarax maafe di duur rek. Saa yu nu saraxee ñu toroxal ñu équipe bu toll ne Sénégal.